Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi. Comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, que ni ñoo ngi suivre li nga xam ne moo nekk l'évolution de l'information ñeel li nga xam ne moo di l'affaire Wally Seck, parce que sam sànq dañ ne waxoon ni dañ ko daal di rek arrêté. Loolu lépp, incha Allah, dinañ ci ñëw indi ci ay leeral nu mu gën a yaatu, processus bi naka la rek daal di demee. En tout cas, li nga xamante ni justement moo nekk information bi ñu jot léegi nii mooy que ni Wally Seck, ginnaaw bañ ko dégloo, daal dinañ koy rek bàyyi mu daal di ñibbi ci ay njabootam. Moom waykat bi le daal di woon nañ koy déglu tey ji ci àllarba ji fi nga xamante ni si moo di ci pôle judiciaire financier, ci li nga xamante ni moo nekk ab enquête si ñeel itam mbirum Amadou Sall, nekkoon nekk doom ci ki nga xam ne moo nekkoon l'ancien président du Sénégal Macky Sall. Par la suite nag, bañ ko daal di dégloo ba noppi, mu artiste bi le daal di nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi. Kon nag na ngeen jàpp ne amul benn information judiciaire boo nga xamante ni si moom la ñuy toppee moom la di Wally Ballago Seck. Alors li nga xamante ni si nag c'est bon à préciser, ndax kon na ngeen jàpp ni boobu ba léegi ñu bëri ñu ngi wax ni moom mi la rek di Wally Seck dañ ko fekk këram daal di koy jëli. Mbir ma demewut noonu. La nga xamante ni si moom lañ ñu jàpp itam ngir mën ko jàpp ci dossier bu mooy que ni Wally Seck moom moo xëy dem dikk ànd ak ñi nga xamante ni si ñoo daal di nekk ay avocat. Moom sax moo daal di demandé ngir rek ñu daal di koy déglu ci li nga xamante ni si mooy tuuma yu ñu teg ci kawam, ndax ku ne gis na vidéo bi nga xamante ni si moom Wally daal di woon na koy def, di wax ni sama juste ci réew bu ñu ma soxlaa rek nan ma jël si, di expliquer bay wax ab oto boo nga xamante ni si moo dox digganteem ak ki nga xamante ni si moom bi moo di doomi Macky Sall. Muy wax sax que ni am na droit am ab otoom jaay ko képp ku nga xamante ni si xëy na moo ko neex, mu daal di koy jaay. Alors ci loolu nag, kon na ngeen jàpp ni wax na leen sànq ne leen Wally moom moo ànd, moo dem dikk ànd ak ñi nga xam ne ñoo di ay avocat ngir rek ñu daal di koy déglu. Par la suite ca lañ lay daal di yebal ci li nga xamante ni si moo di juge d'instruction bu premier cabinet. Ca lañ dem mu daal di koy auditionné. Ginnaaw loolu itam, na ngeen jàpp di kon amul arrestation, amul garde à vue, amul itam li nga xamante ni si moo daal di nekk mandat de dépôt ci li nga xam ne moo di mbirum Wally Seck. Alors d'après les informations que j'ai reçues, bien sûr, mooy que ni moom la di Wally Seck dafa rek daal di joxe benn caution. Bu ko defee rek mu nekk benn garantie boo nga xamante ni si heure bu ko justice soxlaa dina ñëw rek daal di koy mën a jël si, wala mu daal di may enquête. Bu ko defee ñoom ñu li mën a wéyal li nga xamante ni si moo nekk seen liggéey. Alors je vous rappelle que ni mbir mu ni mu demee, moom la di waykat bi la di Wally Seck, li nga xamante ni si dossier bi noonu la demee ci audition bi, mu ngi daal di nekkoon li nga xamante ni si moo nekk benn information judiciaire boo nga xamante ni si mu ngi tukkee ci rapport CENTIF di Cellule nationale de traitement des informations financières, CENTIF. Loolu nag la ñu évoqué woon mooy ay transactions yoo nga xamante ni si jàpp nañ ni dafa am lu lënd lu ci nekk, ay lënt-lënt yoo nga xam ne bari na ay suspect yu toll ci 5,597 milliards de francs CFA. Bi dossier nag, je vous rappelle que ni bokk na ci kenn ko nga xamante ni si plusieurs personnes yoo nga xam daal dinañ placé sous mandat de dépôt, ku ci mel ni Ibrahima Ba, doomu l'ancien premier ministre, ku ci mel ni aussi ki nga xam ne moo di ab chauffeur am di Cheikh Tidiane Seck, waaye tamit keneen ki nga xamante ni si moo di ab homme d'affaires di Saliou Sylla. Ñoom ñëpp nag lañ leen di toppee mooy li nga xamante ni si moo di association de malfaiteurs, bokk na ci itam blanchiment de capitaux en bande organisée. Kon lii moo nekk ñaari infraction yi nga xamante ne si moom la ñu toppee ñi nga xam ne ñoom ñu le ñoo bokk ci bi lépp dossier. De toute façon, li nga xamante ne si actuellement moo nekk daal l'information bi gën a fës ci l'affaire Wally Seck, ak itam li nga xamante ne si moo nekk peut-être benn démenti boo xam ne ay mbokkam def nañ ko, mooy que ni kenn fekku ko arrêté ko. Moom Wally moo dem ànd ak ay avocat dem dikk ngir sàkku justice sunum réew daal di dem daal di koy déglu. Ci loolu aussi bàyyi nañ ko mu daal di ñibbi li nga xamante ni si moo di këram. Alors bàyyi nañ ko nag, est-ce que ñi nga xamante ni si ñoo di les enquêteurs dañoo am ndëgër laay gu ñu tegu ngir rek mën a téye Wally Seck ou pas? En tout cas, li ñu ci mën a xam mooy que ni rapport scientifique, képp koo xamante ni si dañ caa tudd, automatiquement dañ koy jébbal procureur dossier bi, ñu daal di placé sous mandat de dépôt. Alors est-ce que lii nii am rek c'est pas des contre-feux, wala c'était justement pour bëgg a jot kanam? Mais est-ce que justement ñoom waaye la ñu bëggoon a jàpp ou pas? En tout cas loolu lépp nekk na ay bi question yoo nga xamante ni vraiment ça mérite des réponses. Mais de toute façon ñoo xam ne li nga xamante ni si moo daal nekk mbirum CENTIF ba léegi nii mu ngi wëy di occuper li nga xam ne moo di le débat public. Ñu ngi xaar ni boo xam peut-être aussi, wax naa ko sànq ci suba, l'affaire itam moom la di Amadou Sall, comme moom moo nekk au cœur de cet scandale des transactions douteuses yi nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy wax, est-ce qu'ils pourront justement remonter l'histoire ba xam mbir mi nu mu la demee? Mais de toute façon, nous aussi on va suivre li nga xam ne moo nekk l'évolution de cette information pour voir ba xam est-ce que Wally Seck dig dina ko war wala du ko woobee. Tout façon ka ngeen xam ni audition bi yàggul.
Wally yàggu fa, yàqu fa, rapidement lañ ko def, mu daal di ñibbisi war ci ñi nga xamante ni si moo di ay njabootam. Déjà nag moom Wally Seck waxoon na ni day daal di geler li nga xam ne moo di ses activités musicales. Est-ce que dina ko daal di reprendre ci li nga xamante ni si ni moo nekk dem? En tout cas nañu xam ne daal, de toute façon rapport CENTIF bi tamit du Wally Seck rek la tudd, am na ñeneen ñoo nga xamante ni si tudd nañ leen ci. Ñu ngi leen di xaar ba xam ñoom dinañ leen woo wala duñ leen woo. Alors ba tey ci rapport CENTIF ba nga xam ne am na ñu ci tudd, peut-être tudd nañ ci ñaar ñoo xamante ne si l'accusateur de Lat Diop, Mohamed Dieng, ñu koy tudd ci rapport CENTIF, donte ni moom génn na daal di démentir ci wàllu woowu noonu, mais nag ba léegi nii gisaguñ ko mu ñëw ci réew mi. Xamagul ba xam exactement lan moo ko téye. Te rapport CENTIF bu la jàpp waat, normalement même loo sori sori di nga am li nga xamante ni si moo di mandat d'amener wala li nga xamante ni si moo di mandat d'arrêt international. Boobu léegi ñu ngi xaar ak ki nga xamante ni si moo di Mohamed Dieng. De même rapport CENTIF boobu ci leen cité ki nga xamante ni si moo di le journaliste Ngoné Saliou Diop. Actuellement moom mu ngi ci dëkk bi di wéyal li nga xamante ni si moo di ay activités. Elle n'est pas inquiète, elle n'est pas inquiétée ci wàllu woowu. Mais toutefois na ngeen xam ne ce rapport CENTIF là ñu bëree bëree bëri moo leen épinglé, te ñooñu ñëpp di ci bëri ci ñoom ñu ngi leen dugal ci li nga xamante ni si moo di biir kaso bi en attendant lijjanti li nga xamante ni si moo daal di nekk seen ay activités. Alors la question qu'on se pose mooy que ni comment personne boo nga xamante ni si yow mosoo gérer li nga xamante ni si moo nekk benn responsabilité étatique, mosoo nekk ministre, mosoo nekk DG, mosoo nekk PCA, liggéeyu ci administration, naka la la CENTIF mën a tuddee ci li nga xamante ni si moo di ay rapport? Naka la leen mën a tuddee aussi ci li nga xamante ni si moo daal di nekk mbirum détournement de deniers publics? Là aussi sont des questions yoo xamante ne lañu tudd ko. En plus tamit blanchiment bi ñuy wax en bande organisée, naka la ab chèque boo xamante ni si xëy na trésor lay jóge wala quelque chose comme ça, naka lañ mën a jëlee koppar gu mel noonu di ko daal di blanchir? Mais en tout cas, ce qui est sûr et certain mooy que ni ñi nga xamante ni si moo di les hommes d'affaires fii ci réewum Sénégal, ñoom ñëpp actuellement ñu ngi ci guddi gu bët setagul, ñu ngi ci ay jafe-jafe, parce que képp koo xamante ni si gis nan sa compte moom ay transaction bu ëppee ay lu toll ci ay millions rek, CENTIF normalement, CENTIF automatiquement day daal di autosaisir ngir saytu ba xam sa koppar googu naka nga ko amee. Est-ce que Sénégal bi ñu nekk, les gens amuñu droit nekk millionnaire, dañoo amul droit nekk milliardaire ou pas? Là aussi tamit jot na wax dëgg Yàlla ñu def ci li nga xamante ni si moo di ab taxaw seetlu. Alors ci affaire CENTIF boobu aussi ci leen jàppee ki nga xamante ni moo di Mouhamadane Sarr, di doom ci ki nga xam ne moo di borom Sénégal. Moom aussi na ngeen xam ne actuellement daal nañ koy placé sous mandat de dépôt ci li nga xamante ni si moo nekk bi lépp rapport CENTIF ci jënd jaay oto yoo xamante ni si dox na ci diggante mag l'état du Sénégal. Loolu mu ngi nekkoon jamono bi nga xam ne Macky Sall jëmmam moom moo daal di yoroon li nga xamante ni si moo di nguur gi. Mu nekkoon koppar, mu nekkoon ay véhicules de luxe yoo nga xamante ni si moom doon na ko loué nguur gu Sénégal, bu ko defee ñoom ñële ñu mën cee dox li nga xamante ni si moo di seeni ay soxla. En tout cas li mën a jàpp mooy même rapport CENTIF bi aussi moo yóbbu ki nga xamante ni si moo di Farba Ngom ci biir kaso bi. Farba jàppe woon ko aussi li nga xamante ni si moo nekk mbirum gestion maire bu Agnam, jàppe woon ko aussi leen, mais leen ko jàpp mooy rapport CENTIF boo xamante ni si nee nañ benn transaction bu toll ci 125 milliards de francs CFA, et 125 milliards yooyu buñ ko toppee ci leen jàpp ñaari rakkam. Déjà ñoom daan leen di placé li nga xamante ni si moo di sous bracelet électronique, bàyyi nañ leen ñu métteewul, heure bu ñu leen soxlaa dañ leen jël sax. Même ce rapport CENTIF là ci leen jàppee ki nga xamante ni si moo di l'homme d'affaires Tahirou Sarr. Ba léegi nii moom aussi mu ngi ci kaso bi, moom ay Farba Ngom. Ba tey sa ci 125 milliards de francs CFA la ci leen toppee aussi ki nga xamante ni si moo daal di nekk doomi Macky Sall. Loolu mu nekk peut-être ay scandale yoo xamante ni si ñu ngi ko tudd, mais est-ce que milliards yi ñuy tudd, millions yi ñuy tudd, est-ce que ñoom ñi kase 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 ñoom ñoo def ay transactions seen compte? Ñeneen ñi ils sont pas inquiétés? Est-ce que ñoom dañ cee bokk wala de, wala est-ce que CENTIF dafa am ñenn ñoo nga xamante xëy na ñoom lay ciblé pour di jël di vérifier li nga xamante ni si moo rek nekk daal di seen di ngir vérifier li nga xamante ni si moo doon seen ay compte? De toute façon li moo nekkoon information boo nga xamante ni si moo fi jotoon a roose ni ñeel li nga xamante ni moo di biiru Wally Seck ak lu mën di xew. Toute façon on va suivre lépp loo xamante ni moo daal tukki ci wàllum xibaar fii ci Live Sénégal TV, nañ leen ko daal digtal. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi.